TV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokk yu baax yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu ci turu xadara ki nu yaakaar ñun ñépp, muy Cheikh Al Khalifa. Di jiital ci nuyo bi itam kilifa yu baax yi nga xam ni ñoo teew tey ci barab bi, di ay muqaddam, di ay ilimaan, nga xam ni démb booba nun xamagunu nu àdduna mel, ñoo àndoon ak sunuy maam ak sunuy wayjur. Di leen nuyu itam, teg ko rekk ci nuyoo bi leen Xalifa Badiane nuyu, ndax loo ci dolli rekk baamtu lay doon te guddi na ba noppi. Ba tax na it ku nu tudd turam na nga seede ni yéene waale nañ la ci nuyoo bi, ku ñu tuddul turam itam kadalika. Fa tabaarakallaahu, guddik tey gi Sénégal yépp waroon nañ cee participer, ndax ki ñu ko tudde bu Sénégal leeree tey, Yàlla ak barkeem ak taxawaayam moo tax. Te nag nee nañu kilifa kenn du ko xam ci bi muy dund, ndax kuy dund boo gisee lu nar a yàqu daa ca taxaw. Waaye kilifa dëgg dëgg dëgg, balaa ñu ko xam mu sàngoo suuf. Waaw, ndax bu boobaa yàqkat yépp dañuy jóg ni balaa ndaw ñee am doole ma toj li mu tabaxoon yépp. Te ku nekk xam na ni intention boobu jib na gannaawam, wante nag Yàlla defu ci tawfiq. Loolu mooy wane martabaam ci wàllu yàllaam, mooy wane xikmaam ci wàllu xam-xam. Te nag ñaar yooyu rekk moo leen tax a jóg. Fa tabaarakallaahu, ñu ñëw teew ci fi tey ci ndigalal kilifa yépp nag, comme ni ko papa Xalifa Badiane waxee. Gannaaw loolu itam ñu nuyu itam membre yi daayiratul abraar yi yépp, nuyu góor ñi, nuyu jigéen ñi, tabaarakallaahu, di leen encourager itam bu baax a baax. Et Yàllaa ngi dogal itam man amuma woon sax intention ñëw teew si ci gàmmu gi, ndax bi ma ñëwee dama dem gisee Sëriñ Abdoul Aziz Sy, ma waxtaan ak moom. Ma ni ko man daal sëriñ bi dafa am lu ma xaw a jaaxal, ma bëggoon ci waxtaan ak yow, defal la ci ay proposition. Mu déglu ma, ma ni ko dafa mel ni nit ñi seen ñàkk a xàmmee mu ngi jëm ci di ñu tëkkale man ak Moustapha. Ma ni ko te loolu bokk na ci li taxoon ma sori. Ma ni ko nag la tax Ma jegeñ si ci moom la, parce que moo ma fekk Paris, ni ma daal loo fi mën a def, nit ña ñoom ñu ngay bëgg a dee. Kon nag maa ngi lay ñaan ci suma diggante ak yow nga bàyyi ko te nga ñëw. Ma ni ko ah, am na jàngoro bu ma fa bàyyi woon de, bu fekkente ni wér na mën naa ñëw, waaye fii ak wérul nag bay ba bàyyil ma toog fii moo gën. Ni ko bàyyil ma toog fii moo gën. Mu ni ma nag Yàlla def na sutura, lu ci lëndëmoon te jaaxal la mu ngi leer si léegi. Ma ni ko kon nag danaa ñëw samedi. Yàlla dogal samedi ma ñëw. Ba may ñëw itam maa ngeeg sama liste, liste boo xam ni képp ku ci jëfandiku loo warul jëfandiku def naa la ci. Yàllaa ngi dogal itam def naa ci enquête ba am naa certitude ci ni am na ci ñu nga xam ni ndekete seen bakkan moo leen bàyyi ci kër gi, mais seen pas-pas bàyyiwu leen. Parce que am na loo xam ni ku koy xalaat pas-pas nekkatul ci yow. Waaw, def naa leen ci liste, moom xam na ko, man xam naa ko. Waaw, li wóor ba wóor daal mooy képp ku ñu ci dajeelati ci mbedd te nga nekk ci liste boobu, bu nu la njëkkee seen balaa ñoo daje daanu jàdd. Noonu rekk la toll. Waaw, parce que nag kër gi moom mën ngeen a nekk nag suñu bokk taalibe, waaye am na ñeneen ñu nu koy jàngal. Waaw, am na ñeneen ñu nu koy jàngal. Waaw, moo tax ma ni ko daal dama ñëw tey pour defal la proposition. Proposition bi moo di comme nit ñi seen xàmmee eggagul ci ñu xam ni ñun ñaar ñaari cheikh lañ, ñoo bokk service ci biir xadara bi. Lu muy bu ñu tàntalee fii Moustapha, bu ëllëgee ñu tàntal ma fële, nit ñi nekk ñii pour Mansour, ñii pour Moustapha, moi je préfère m'abstenir. Jox ko sama ngant pour guddi tey mu nangul ma ko. Waaw, ma ni ko nag defe naa ni daal comme kër gi service bi dafa bari te tool yi itam ci service su kër gi la, man daal dama bëggoon ngeen ñaanal ma rek ma dellu ca tool ya, ku bay intéressé nga fekk ma fa. Waaw, ku bay intéressé nga fekk ma fa, parce que itam kër gi am na mustawa bu ñu egg ci wàllu xam-xam bu nga xam ni tant que egguñ fa ci wàllu màdd, li ñu bëgg a réaliser ci Sénégal duñu ko mën. Waaw, tant que egguñu fa ci wàllu màdd laa wax, li ñu bëgg a réaliser ci wàllu Sénégal duñu ko mën. Waaw, te Yàllaa ngi dogal nag nit ñi ñeenti jàngoro ñooy seen noon. Ñeenti jàngoro ñooy noonu nit ci kaw suuf, bu leen nit fajee ba ñu wér, dundam woyof. Jàngoro bu jëkk bi mooy jàngoroy kéefër. Bu ñaareel bi moo di jàngoroy réer. Bu ñetteel bi mooy jàngoro ñàkk. Bu ñeenteel bi mooy jàngoroy feebar. Te ñoom ñeent yépp Yàlla defu leen, nit moo leen def. Yàlla deful réer, bàyyi na ci àdduna bi lu tax ku jàng xam. Yàlla deful kéefër. Waaw, bàyyi na ci àdduna bi lu nga xam ni ku sa xol toj nga gëm. Waaw, ku sa xol wow nag yaa xam.
Bàyyi na ci àdduna bi it lu tax ku wut doo am. Nun nag li ñuy tudde am-am ak lii am-am du benn, parce que nun am-am xaalis lañu ci xam, te xaalis du am-am. Waaw, am-am mooy doylu bakkan. Waaw, moo ëpp solo 100 000 yoon am 100 000 milliards. Doylu bakkan moo ëpp solo 100 000 yoon am 100 000 milliards. Waaw, parce que professeur ba dafa nekk ca école ba di jàngale. Benn élève laaj ko, muy jàngal xale yi siira yont Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn xale laaj ko ni ko: "Ndax yonent bi li nga wax ci moom yépp amoon na alal?" Mu ni ko: "Kaana ganiyan fi nafs wa faqiran fi lmaal." Waaw, moo tax xina nafs moo di al xina. Waaw, waaye xina yi ci des du xina, parce que li koy indi mën na ko yóbbu. Waaw, bu ñeenteel ba mooy jàngoroy feebar. Yàlla deful feebar, nit moo def feebar. Waaw, am na noo xam ni ku ñuy dunde ci feebar ngay dëkk. Waaw, am na noo xam ni ku ñuy dunde ci feebar ngay dëkk. Bopp bu dul féex, bopp bu dul féex, nooy wére? Doo mën a wér. Waaw, ba tax na nag lu jamono metti metti metti, Yàllaa ngi fi ba tey. Waaw, ku fab sa bopp jox Yàlla rekk, sa xol féex, sa bopp féex, te bu sa xol féexee, sa bopp féex, nga wér. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Ba tax na sunu diggante ñun ñaar, bu yeboo rekk ngeen jàmbure ci, moo leen jig. Waaw, laneen lu ngeen def lu dul loolu itam, nu nangu sunu bopp toog di leen xool, te nun ñaar ngeen fi dese. Bu ngeen nuy ñàkk di dem xaaraan yi, yéen yéenay seet ndax bëgg ngeen xaaraan yi walla déet. Su ko defee, bi ci des nag moo di, tabaarakallaahu, man ñëwuma fi sax pour defal leen gàmmu. Dama ñëw rekk pour nuyu leen, ubbi seen bopp. Léegi nag, balaa ma jëm ci waxtaan wi, dama bëgg moom ma jox ko mu nuyoo ak yéen. Su nuyoo ak yéen ba noppi, tabaarakallaahu rekk, ñu dem ak yéen rekk ci wàllu kër gi ba fu ko Yàlla dogale rekk ñu tàggoo ak yéen, ngeen des ak waykat yi. Maa ngi koy jox kàddu gi.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه الطاهرين ورضا الله الخالد عن جميع المؤمنين. Mbokk jullit yi fi daje, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñi fi daje ñépp, teg ko ci nuyoo kilifa bi nekk ci sunu kanam. Tabarakallahu, Yàlla xam na ni budul woon ndigalam duñu fi wax, ndax it am na lu ñu xam, te am na lu nit di xam dencal ko boppam. Tabarakallahu, Am loo xam ni bu ko ñëpp dee xaar sax, ku yebu denc ko.
RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.